Ko dugal ci bopp bi comme quoi que da nga war a mën a demal sa bopp. Je pense que loolu moom ay philosophie bu baax la en fait.
Waaw, loolu dama yëfu responsable parce que li sa papa am, war nga fexe ba am lu toll noonu wala lu ko ëpp. Fi sa baay nekk, war nga mën a tey fi ñu ko tuddee tudd la, wala ñu ne doomam a ngi nii, nga fier. Te loolu yëpp da ngay teel responsabiliser sa doom, am ay valeurs yoo xam ne def nga ko ci moom, di ko wax mu xam yaay kan. Xam nga buñ la waxee ne da nga daan gis nit yi, géwël yi ñoo daan jiiñ ay paa bu ñuy dem xare. Xam lan la? Du pour nga dem dee, mais pour motiver la. Yow boo naree dem bàyyi sax, soo dégloo li la daan wax rek, day tax nga gën a am jom, gën a jàpp. Nit ki da nga koy xamal ne fii la bokk, yow kii mooy sa papa, sa papa li la def, sa maam li la def, yow fii nga bokk, nga am jom, mën a représenter sa askan, mën a am jom ci li ngay liggéey. Xam nga nag am-am moom Yàlla moo koy def. Am na si ñoo xam dañoo judd fekk seen waajur pare lépp pare. Am ñoo xam ne dañoo xëy di ko fighting ba ñuy dee. Mais ci lépp loo mun ci nekk, danga ciy am sa jom, am ci ngëm-ngëm, Yàlla jàppale la. Ni mu def noonu, bëgg na doomam def ko, doomam tam bëgg na doomam def ko, ainsi de suite.
Waaye loolu de, et puis wax na ni 1988 la gëj a ñaan Youssou Ndour Xaalis.
xaalis.
Ah mais c'est normal, Bouba Ndour dafa yàgg liggéey tamit. Waaye
Non, même boo yàggee liggéey, Ouzin, loolu moom dañ ko fee gis nii. C'est-à-dire am ñoo xam ne duñ doylu.
Waaw.
Mën nañ yor lu bari, mais fu ñu gis leneen ñaan ko. Surtout koo xam ni sa mag la. Comprendre nga, yow leer na la kii moo la ëppale fuuf. Da ngay gën, da ngay bëgg di wéeru ci moom. Waaye yow defoo ko. Yaa ngi bay sa waar, di daw guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, pour am moom li mu am. Ndax nag Yàlla moom ñëpp la fi nekkal. Boo gëmee ne lii mu am da nga ko war a am, ala kulli haalin da nga koy am. Te posture bi mu taxawee nii tey, bu ko neexoon ne doomam Philippe wala keneen mën na bañ a liggéeyi wala def yoo xam ne da koy sonal. Day ñëw mu entretenir ko, teg ko ci yoon bu baax. Mu am yoon bu kii quoi, c'est-à-dire mu am yoon bu facile. Comme ni gars yi faral di waxee quoi, ay loxo bu gudd ak foo jaar affaire yi day yomb. Mais moom deful loolu. Li mu koy exhorter, la mu koy wax moom mooy man fi ma jaar, ni mu méttee ba ma doon liggéey États-Unis, di ko limal quoi. C'est te dafay baax itam des fois nga toog ak sa doom, di ko limal say jaar-jaar fi nga jaar. Bu ko defee moom day am jom, xam na papaam fii la jaar, xëyul mbiri xëyul sotti. Loolu da koy gën di motiver. Moom mu xam ne lii la war a def, lii ak lii ak lii, te bu defee lii dina mel ni papaam ci am jom gi ak ci fulla beeg ci mën nangoo liggéey bi. Man je pense que lii mu wax nii moom, wayjur yëpp noonu la ñu war a doxalee ci seeni doom. Wayjur yëpp noonu la ñu war a éduquer seeni doom pour ëllëg. C'est très important.
Dëgg la.
Ndax lii fu ñu ko daan gisee mooy ci ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Ñoo daan toog di wax seen doom yi, naan defal lii, defal lii, defal lii. Moom mu génn. Il a les moyens. Am na moyens yi. Tey bu ko neexoon yóbbu doomam feneen ak feneen na ko fii ngay liggéeyee. Mais defu ko. Daf na te yoon baa ngi noonu, xuusal loo am jël.
Mais Ngoné, gisoon tamit parfois yërmande bu ëpp mën naa tax tamit sa doom amaana ni mu waree am jom du ko amee jom. Nga am xaalis rek yërëm sa doom bu ëpp moom mooy indi parfois léeg-léeg sa doom di taxawaalu, di lee oto, def na ko su noonu. Gisoon tamit waajur ci côté yar bi wan donte yërmande c'est naturel, mais yërmande bu ëpp day indi loraange, waykat bu woyoon na ko.
Waaw, xam nga yow waxoon nga tant que amoo doom doo xam lan mooy yërmande. N'est-ce pas? Da nga ko wax fii keroog.
Maa ko wax.
Ku jur sa doom da nga koy yërëm. Boo amee, Yàlla may la as tuut, da nga koy bokk ak moom. Xamal ko lan mooy teraanga, xamal ko. Parce que sa doom da nga koy xamal lan mooy alal, mu xam ko, xamal ko lan mooy ñàkk tamit mu xam ko. Boobu ëllëgee dara du ko saf. Mais man tamit ma gëm nga am sa doom, doo ko defal, doo def li wax ci moom. Mën na nekk rancunier. Mais par contre tey jii bu mettre doom dans de très bonnes conditions, ne ko xuusal demal, kooku mën na dem, mën na am jom. Mais nag boo juree sa doom da nga koy yërëm. Parfois nga gis ku ne am lu ne gàññ, du lijjanti doomam, du defal doomam. Te par contre da koy def feneen. Moo tax loo gis rek ci tàmbali bi la. Dama lay jàngal.
D'accord, maa ngi jàng, d'accord. Albra, bu ñu jógee ci loolu.
Bu ñu jógee ci loolu ñu.
Dafa mel ne yaayu Mandiaye Seck am na lu ko metti.
Waaw, am na lu ko metti lool. Ba mu génn wax bay tuur ay xéewal sax. Ñëpp xam na ne diggante yaay ak doom.
Da ngaa yor audio bi wala?
Waaw, nañu ko déglu Après ñu ñëwaat.
Mën nga ko play ci micro bi ñu déglu rapidement.
Ñaar la bëgg parce que seen beneen mag bi gaañu na. Mooy Ndey Faatu. Te kooku benn jour toog nañu, mu ne ma: "Yaay, bis xaw ma dinaa dee, xaw ma dinaa dund, mais bis bu ma dee dinañ la sonal." Te lim ma doon wax te dinañ ma sonal, sonal nañ ma ko.
Man damaa daw ba dee ci sama njaboot gi. Damaa daw ba dee, bugguma ku ma xamal dara. Man sama benn mag rek moo may xamal dara, mooy ki ngeen ma fekk ci moom. Fu ma amee lu ma naqari ci moom laay ñëw. Daw naa sama njaboot gi, yalwaan naa jox samay njaboot ñu lekk. Ndax suturaal samay njaboot. Lu ne daj naa ko ci samay njaboot. Ma njaay daara bu ne papaam yóbbu na ko fa pour mu dem jàngi. Man defuma kenn dara, defuma kenn dara, mais bàyyi naa lépp ci loxoy sunu borom. Parce que man ak sama njaboot rek ñooy dund, ah. Man ak samay doom kese ñooy dund. Man gisuma kenn, man gisuma kenn, gisuma kenn. Naqaru xol laa am, naqaru àdduna boo xam ni dama gisoo, dama jeex. Damay génn nit ñi naan ma depuis loolu biñ ko waxee ba tey, bi coow li amee ba tey, su ma takkee kuddu lekk duma ko du jàll.
Ndax sos yi nga xam ne jotoon nañ ko teg
Di sos, di sosal Mandiaye, di ma sosal, di ma waxal lu ñaaw. Mais lépp bàyyi naa ko ci sama loxoy suñu borom. Mais nag sama yaay bi ma jur caan si la, maa ngi dolli di ko ñaanal mu gudd fan ak wér, sama yaay, parce que lii lépp sama yaay la. Parce que li dem ba dem ñu wax ko lu ñaaw ci teg sa ko ci sama der, teg ko sama der doom ba Yàlla indiwaat leeral, damay sant suñu borom ak sama wayjur bu jigéen.
Merci. Bon, je pense que am na
Au moment où au moment où ñuy wax ci diggante waajur ak doom, ci Bouba Ndour ak doomam, beneen bu Kaa bu gën a
kaa am. mu ngi noonu. En tout cas mu mais lan moo waral jooy yi? Parce que dafa lan moo waral jooy yi?
Ba li waral jooy yi, je pense que est-ce que jaar nañu ciy dikkaat, parce que nettali kaa lay indiwaat. Te on n'est pas là pour ci ay cas wala du genre. C'est juste que dafa am lu ko metti ci loo xam ne nii bëggul ñu koy teg ci doomam. Ndax boo xoolee mi ngi naan li yàq carrière doomam lii ci la bokk. Ñëpp xam nañ Mandiaye ci posture bi mu nekkoon, ci mënoon woyam, ci bëggoon boppam. Mais Mandiaye léegi pour nga gis ko sax ci yenn spectacle yi, c'est très rare. Très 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 rare. Barki démb rek ñu ngi koy doog a gisaat moom ak papaam. Ñu doon def benn live et tout ça. Moom nag mi ngi doon wax naan avant lii, ki nga xam ne moom moo indi affaire yi, moo ko waral, mooy audio yi nga xam ne moom lañ doon partagé. Te kañ ca tudd du kenn ku dul Baye Zal mi nekkoon ménagère u Mandiaye Seck. Nekkoon na ménagère u Mandiaye Seck.
Sidi Diop waay.
Ñu doon waxtaan. Yaayam moom mi ngi wax naan Baye Zal da daan ñëw ci kër gi. Bu ñëwee mu jox ko mu lekk. Des fois mu jox ko ci yére Mandiaye yi et tout ça. Des fois bu Mandiaye guddee wala du genre, Baye Zal lay woo na ko ana Mandiaye, fan la nekk. Des fois da koy boole sax ak moom. Léegi ñu amoon benn complicité boo xam ne nii, c'est-à-dire entre du mën a ménageur ak artiste, mais plutôt entre deux frères. Parce que moom dafa dem ba jàppee leen loolu. Mais tey boo xoolee ki nga xam ne moom moo nekk ménageur Mandiaye bu bees, moom mi ngi wax naan lii lépp rôle lu ménageur la, ndax des fois di nga am ménageur, sa àdduna bi yëpp, sa vie yëpp nga wax ko ko. Luñ la wax fee boo ñëwee rek wax ko ko, te xamul ne kii sa ménageur mën na à tout moment bàyyi la fi dem ci keneen. Kooku nag la ñu xam ne moom mooy Baye Zal, moo yëkkati audio yi nga xam ne moom la doon partagé ak Mandiaye, dugal ko ci benn plateforme. Plateforme boobu nag moom moo dem ba tas ba yaatu ba ñëpp jot ci tey. Yàqante der bi fii ba yaayam moom di ci tuur ay xéewal, bay dikkaat ci histoire bi, na mu doon àndee yaay papaay Mandiaye et tout ça. C'est trop compliqué.
D'accord. Je pense que on a compris, xam naa comprendre nañ un peu li yaay ji di jooy. Ngoné, maanaam est-ce que showbiz jar na ko en fait à la limite?
Ah, showbiz nag moom yéen a ko moom, man xam nga du man
Nit ñi bu ñu amee ay problème seen biir dañuy dem ba à la dañ
Mais Ouzin, loolu la ñu gis malheureusement ci dernier temps yi yëpp.
Mais waajur lu seen yoon en fait ci ay problème mu nit ak nit, yow da nga doon liggéey.
Ñoom dañ ci épargner kenn.
Liggéeyatoo soxla.
Peut-être que kii dafa xolam moo fees mu génn wax. Bu amoon lu ko neex, mu génn wax. Mais comme que ay audio la ak ay yooyu, ay données personnelles la. Bu dee da koy baal, na ko baal. Bu dee dafa naa yóbbu ci yoon, ñu yóbbu ci yoon, yoon def liggéeyam. Mais daal seen yi ñu nara yi ñu nekkee nii, jëmalewul réew mi kanam, ñoom seen bopp jëmalewu leen kanam. Parce que boo nekkee ci showbiz war nga ci mën a am woy bu rafet, def ci li nga ci war a def. Ku ci nekk am nga ñu la bëgg. Ku ci nekk boo nekkul manager Ouzin, yaa ngi nekk manager Albourakh.
Boo nekkee manager Albourakh, bu wax lu ñaaw, parce que ëllëg mën na dem ba nga ñëw dajewaat ak Ouzin. Ñoom ñëpp ñoo bokk même cercle bi la. Dañuy daje, dañuy gisante. Donc lu ñaaw xajul ci ñoom. Ay partageante ay audio, ay waxante lu ñaaw. Ana nit di la wax ay audio nga ko jël di ko génne? Bu dee moo ko def. Parce que man dégluwuma audio yi. Li nga wax fii nii léegi laa ko dégg ak sànq bi nga koy déglu. Dégluwuma audio yi, donc mun ma cee sori. Mais bu dee loolu am na moom, données personnelles la, yoon may na ko mu porter ko plainte. En tout cas seen yi ñu def ay, parce que gis nga lii moo tax kenn amatul ci nit confiance. Da ngay wax ak nit sa biir, wax ak moom sa biti. Bu ngeen demee ba jamono neexatul, la nga waxoon ak moom yépp mu génne ko teg ko sur la place publique. Nit ñi ñoo amatul ngor. Du ñëpp nag.
Nit ñi ñoo amatul ngor. Ñu ko sañ a wax Albra loo si dolli.
Moom nee na dafay porte plainte ah. Nee na wax ji dafa ñaaw.
Maire.
Te nii ne wax ji nii bokk na ci lu tardel Mandiaye ci carrière am. Ndax nag depuis boobaak léegi Mandiaye gisuñu ko, woyul affaire yi jàpp ko, affecté ko, affecté yaayam. Pare itam papaam naa moom mi ngi góorgóorlu. Ñi ngi koy gën di encourager, Yàlla gën ko may xolu muñ. Ba carrière ba ni mu nekkee nii, wax dëgg neex Yàlla.
Ousmane Seck.
Yàlla gën ko suturaal te yokk xéewali. Ndax bañ ko tàllalee micro moom itam la mu wax ci waxu way jur la. En fait comme que moo bokk jur ñëpp. Du wax kii bàyyi kee. Fay nekk juste milieu rek gën a ñaaxaat ndaw ñi. Surtout les artistes. Ñu xam comportement bi ñuy war a am ak seeni ménagère. Du lépp ngay wax sa ménagère. Ndax mën nga ko wax dara tey, suba ñu bàyyante. Mu dem feneen, yow lay toogee.
Billaay.
Wala jël say audio partagé ko. Te yooyu mën na ñàkk.
Nit ñi amatuñu bàmmeelu
Voilà, nit ñi amatuñu bàmmeelu biir, rawatina ay ménagère. Xuloo bu ndaw ngeen di am, mu toog feneen yàq la. Loolu bëri na fi.
Waay.
Dama la jox benn exemple. Mara bi ñu doon wax la fois passée.
D'ailleurs.
Mara. Du Assane Lo génn na wax. La mu wax du lenn lu dul Mara bu mu ñu fontoo. Li ko dal yëpp moom moo ko tal, moo ko teg boppam. C'est-à-dire milieu bi moo xaw a doy waar. Milieu bi ñoom seen bopp seen biir bëggante wuñu. Qu'on se dise la vérité.
Bala ay jën lañu.
Bëggante wuñu. Dañuy ànd di jaayante. Bu ñu tàggoo jëwante. Loolu moo am ci milieu bi.
D'accord.
Ñoom ñi ne ci biir nag doon ay responsable. Nañ gën a vigilant te xam ñan la ñuy fréquenter.
Voilà, waaw, très souvent nag surtout artistes ndaw yi ñoo koy gën a def. Artistes ndaw yi ñoom ñooy jël seen ménagères yi def ko daanaka Yàlla bu ndaw. Xëy na sax léeg-léeg bu ñu demee ba am tur dina xaw a changer tout, mais seen début moom boo xoolee yow ménagère bi yaay doon léppam. Léegi bu classement amee après, voilà, nañ koy jël defee ko xeexukaay. Mais Baye Zale li ñu koy tuumaal comme si tuumaal la ñu toll, moom dañu jàpp ni dafa jël ñi nga xamante mooy élément ex wala ñu nekk élément wu fee Subatel di leen xeexee daal, bu leen indee si wàll di leen xeexee, ndax moo fa indi Omaro. Mara bi feebar bëgg a faju, mu jële ko Italie yóbbu ko Paris, muy def ay vidéo.
Ci milieu bi la.
Waaw, voilà, en tout cas mi ngi noonu daal, mi ngi noonu, doy na waar. Ñoom Pawlish Mbaye jàpp ni ñu bees ñi daal ñoo yàq Faramareen bi, mais en tout cas Wally Ballago Seck
Ah mais da ngay si sant sa biir, xam nga boo nekkee ci benn affaire nii mu leer na yow rek kese yaa fa nekkoon. Ñu indiwaat ñeneen. Surtout seen milieu bi ne dañuy siisante seen biir. Pawlish bu sañoon du ñu indi kenn. Bu sañoon Omaro du fa nekk. Qu'on se dise la vérité. Omaro bu sañoon keneen du ñëw. Milieu bi moo mel noonu. Léegi ku ñëw nag, boo ñëwee, boo mënee joxe sa bakkan, nga joxe sa bakkan comme ni koy Omaro Ah waaw.
Ah mais en tout cas Mais nit yi tam war nañu moytu yenn yi tamit, parce que boo nekkee fenn di jàpp ni que di ko xas, di ko yàq lu mel ni xam, war nga mën a am ngoro tamit delluwaat.
Omaro.
Parce que man moom am na loo xam ne su ma ko waxee nit fii si plateau ba dëggu Yàlla lu métti métti moom du ñu nekk ay xarit.
Omaro du lu fi nekk la fi wax Waly. Temps mi nekk ci Sidi Diop. Mu ñëw ci Sidi, mu ñëw ci Waly, lu nekk lay wax Sidi Diop. Milieu bi moo mel noonu. Nañ leen bàyyi rek ñu raag seen biir. Waaw, luñ mën a déglu déglu ko.
D'accord. Alors Wally D'accord, Wally Ballago Seck dafay ñëw fi nga xamante ne mooy stade municipal bu Parcelles Assainies. Donc voilà, événement baa ngi noonu, samedi suba bi bis topp la, maanaam samedi biir ñëw.